Ziar gars yi.
Bal ba takk na.
Damaa bëggoon andi.
Kan mooy Abdou Karim Gueye Xuuru Fas? Karim benn waay la dëkk Dakar foofu sa bopp. Karim nekk rappeur, yàgga si rap bi, woy na ba sonn, kenn dégluwu ko, kenn xamul Karim lan lay woy. Karim jàpp ni sénégalais yi bëgguñ lu baax, du ñu déglu lu baax. Karim commencé seetaan ay porno ba gis vidéo mbaaco. Karim esprit si vidéo mbaaco boobu, xalaat boppam. Karim taxaw ne boppam moom dafa neex ni jobbu mbaaco dañ koy seen te doo ko laal. Amul kenn kuy déglu Karim. Karim woy na ba retraité, musul def concert, amul album, amul CD, moom Abdou Karim Gueye Xuuru Fas. Karim nekk si rap bi, rap bi doxul. Karim jékki saay bàyyi rap bi, mu ne moom activiste la. Karim ñëw bokk FRAPP France Dégage, xeex pour la souveraineté monétaire. Karim ànd ak ñoom Guy Marius Sagna. Xam ngeen Karim bëggul kenn ku ko jiite. Karim jékki saay jot ak ñoom Guy Marius Sagna, Karim génn FRAPP. Karim dem taxawal benn kuréel tuddee ko Mouvement Nitu Dëgg, ànd ak Bayna Gueye ak Ousmane Sarr ak ñeneen ak i ñeneen. Yàlla dogal ni Karim nekk si loolu noonu di am ay arrestation yu bëri. Karim di xeex ay injustice, nit ñi ñëpp gis ko ba ràññee ko, Sénégalais yi gis ko, soppa ko, jàppoon ni Karim dëgg lay xeex. Ndeke ne Sénégalais yi xamuñu woon Karim de leen doon nax. Yàlla dogal si diir loolu Imaam Alioune Badara Ndao am problème. Karim ñëw di taxawu Imaam Alioune Badara Ndao. Ba Karim taxawee Imaam Alioune Badara Ndao ba ñëpp gis ko, ràññee ko, am ñi nga xamante ni sax dañoo jàppoon ni Karim doomu imaam la, te Karim de du doomu Imaam Alioune Badara Ndao. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Si problème Imaam Alioune Badara Ndao boobu, Karim am na ci jabar, Karim am na fa ay xarit, Karim am na si ay xaalis bu bëree bëri. Karim nag nekk nit ki xamante ni moom jommul aarisiru ci kaw nit ku dee, jombul lekk xaalis ci kaw nit ku feebar, jombul lekk xaalis si ay xaritam. Ñëpp gan koo ràññee si imaam Karim. Bàyyi ba Imaam Alioune Badara Ndao, yal na ko Yàlla yërëm, génn àdduna, Karim wor Imaam Alioune Badara Ndao, dem ànd ak noonu Imaam Alioune Badara Ndao ak ñu doon chargé Imaam Alioune Badara Ndao. Karim dem ànd ak ñoom di leen ragal seen ginnaaw. Tey de Karim am na xaalis bu bëree bëri, am na saa jabar si problème Imaam Alioune Badara Ndao bi. Dem ba yàgg kuréel Karim boobu Nit Dëgg mu tas. Karim soppi tur bi, tuddee ko Nit Dëgg Valeur. Te Karim de amul dëgg, amul valeur. Karim di xeex, nit ñi ràññee ko. Am ñi nga xamante ni sax bu ñu attaqué Karim, ku mel ni Sanjogu mosoon na fi génn attaqué Karim, Sénégalais yëpp dal ci kaw Sanjogu, ñu ne ko saa bàyyil Karim, Karim de ab patriote la, Sénégal lay xeexal. Boobu Sénégalais yi xamuñu woon Sanjogu daa teel a gis kan mooy Abdou Karim Gueye Xuuru Fas. Karim di ànd ak ñoom ba Yàlla dogal Karim war ñoom Bayna Gueye ak Ousmane Sarr, ñoom Pa Abdoulaye Touré ak i ñeneen ak i ñeneen ñu mu àndaloon su Nit Dëgg. Karim xaaj kuréel bi tuddee ko Nit Dëgg Valeur, te Karim de amul dëgg, amul valeur. Yàlla dogal ni problème président Ousmane Sonko.
Ay tontu kii nga xam ne mooy Soxna Astu Si bu Al Amin, tontu it kii nga xam ne moom mooy Alioune Tine, tontu it les délinquants financiers yi nga xam ne ñoom ñoo sax-saxi alalu réew mi boppare ne kenn du ko fi waxee. Benn bi ci njëkk mooy Soxna Astu Si. Soxna si, boo gisee ñu jël sunu temps déglu la boppare génn di la tontu, ndax ñun ñu tontu la mooy gën, ndax am na ñoo xam ne amaana bu ñu la tontoo duñ ci boole worma. Moo tax dafay baax ñun ñu tontu la. Nga bokk fu baax nag, Yàlla may say maam, may leen daraja, may leen xam-xam, may leen mbooloo, may leen lépp ci àdduna, ñu nangul leen ko. Yamuñu foofu, ñu yéene leen ko, waaye yamuñu foofu, ñu dooleel leen. Kon bu jamono doxee ba Yàlla ci mbaaxam, ci yërmandeem, xool askanu Sénégal, gis coono yi nga xam ne ñu ngi koy daj, ay politiciens jiite réew mi, ñoom ak seen njaboot ñuy saax-saaxe alal réew mi, di ko pasar pasari.
Yàlla andil ñu koo xam ne ay loxoom set na wecc. Yàlla andil ñu koo xam ne am na conviction. Yàlla andil ñu koo xam ne moo taal xelu ndaw ñi, en l'occurrence Ousmane Sonko, may ko mbooloo, def cofeel ci xolu doomu aadama yi, ñu bëgg ko. Soxna si, bu fekkee ne loolu yow nanguwuloo ko, bu fekkee dangaa bëgg a taxaw pour xeex loolu, sa xol du neex te doo ci am ndam. Wallahi, sa xol du neex te doo ci am ndam. Te Ousmane Sonko, képp ku bëgg a teqale sa bopp ak Ousmane Sonko, ak koo mën a doon, dangaa nekk ci ab néeg wala ci salle di wax. Waaye billaahi, boo génnoon ci biti tase ak Ousmane Sonko, nga xam ne yamu leen. Boo génnoon ci mbedd bi, ñu ne Ousmane Sonko ngi nee di ñëw, nga xam ne lépp dëgg la. Kon am na loo xam ne jaru ko fi. Liggéey bu baax bi say maam liggéey, fexeel nga fësal loolu, fexeel nga dooleel loolu, ndax yoon bii nga jëm doo ci am ndam. Billaahi, doo ci am ndam. Kon nag xoolaatal sa bopp. Beneen bi ci topp, doyen Alioune Tine. Doyen nag, bon, maa ngi lay remercier quand même quelque part, parce que def naa benn émission ak yow balay Pastef di jël nguur gi. Te wax dëgg Yàlla, dama lay seedeel ne ku disponible nga, vraiment ku disponible nga, nit ku humble nga. Te loolu nekk na loo xam ne dañ koy magnifier. Di la ñaanal Yàlla Afrikajom Center gën a am doole. Waaye doyen, Ousmane Sonko bu nee politiquement je suis indestructible, maanaam il faut que nga comprendre lan la Ousmane Sonko bëgg a wax. D'abord, Ousmane Sonko mooy kan? Ndax le plus important, ce n'est pas le fait que Ousmane Sonko wax na ne je suis indestructible, mais le plus important mooy xam lan moo tax Ousmane Sonko wax ne je suis indestructible. Mais pour loolu nga comprendre ko, foog ñu dem ba xool kan mooy Ousmane Sonko. Doyen Alioune Tine, Ousmane Sonko est l'incarnation de la volonté populaire. Maanaam tey bu ñu doon jëmmal la volonté populaire, ñu ne ndax volonté populaire mën nañ ko jox jëmm, ñu àndi Ousmane Sonko teg ko ne kii mooy la volonté populaire. Ndax fépp fu mu génn ci Sénégal, du Dakar, du Kaolack, du Thiès, du Fuuta, du fenn, doomu aadama yi génn dar ko. Kon Ousmane est l'incarnation même de la volonté populaire. Or, la volonté populaire est indestructible. Personne, aucun système ne peut détruire la volonté populaire, ni politiquement, ni économiquement. Kon Ousmane bu nee politiquement je suis indestructible, maanaam jàppal ne la volonté populaire incarnée par Ousmane Sonko est indestructible. Ousmane, boroom xel yi lay waxal, boroom xel yi xalaat la Ousmane Sonko di waxal. Kon doyen, loolu Ousmane Sonko bëgg a wax foofu, nga xamee ko noonu. Yenn journalistes yi ciy buruxlu, ñoom it ñu xamee ko noonu. Beneen bi ci topp mooy adduna bi dafa am fu mu toll. Adduna bi daa am fu mu toll. Nit ki mënoo analyser politique yam juste sur le cercle très restreint du territoire sénégalais. Booy def analyse, da nga koy analyser ci adduna bi, configuration bi nga xam ne moo nekk ci adduna bi.
Maanaam le capitalisme occidental et asiatique am na doole boo xam ne yor na ay pexe yoo xam ne am na benn puissance financière boo xam ne réew bu jógul ci sa bopp dañu lay écraser jàll, ndax ñooñu nekkuñ ci ay sentiments, nekkuñ ci ay émotions. Kon ñun Sénégal, par rapport à ces enjeux, bu fekkee ne ñun ay espèces politiciens yu nekk Sénégal ñoo ñu tëj, bu fekkee ne ñoo xam ne tekkiwuñu dara à part seen personne, représenté wuñu dara, bu fekkee ñooñu ñoo ñu tëj, kon bu yeboo nañu wàccee rideau bi, tëj boutique bi. Ñi nga xam ne identifié nañ leen ci détournement yi, yenn chroniqueurs, journalistes yi nga xam ne dañoo mbubboo seen métier, bu fekkee.
Barka Baay lay xam nga dañu nettali ni Sëñ Saliou Mbàkke, soo bëggee mu bëgg daal di muuñ, da nga koy jox kaamil wala nga indil ko ay tuut tànk ñu wër ko. Ousmane Sonko, sama benn waaye dafa ma envoyé vidéo bi nga xam ne Assemblée nationale bii passé, mooy bi bu Mabouba Diagne di wax, Ousmane Sonko ree. Ma ne ko yow da nga xamul Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bëggul alal, bëggul privilège, salaire am sax nee na laalu ko. Maanaam Ousmane Sonko dama naan sax moom ndax am na vie. Ousmane Sonko li ko mën a bégloo mooy ngay wax ci réew mi lu ko jëmale kanam, ngay wax ci développement Sénégal, moom looloo ko mën a kontaan loo. Moo tax Mabouba Diagne ba mu waxee keroog assemblée du toj, dafa kontaan. Xam nga dama ni Ousmane Sonko ku toll ni le premier ministre, ah, fan yi mu génn di wax ci ay détails, c'est inédit. Muy wax naan administration yi, bureau yeeg yooyu, comme tàngoor bi ñëwagul, na ngeen di ubbi fenêtre yi, su ko defee ngelaw luy dugg si, ñu fay clim yi, économiser. Xam nga mu naan lumière bi bu duggee ñu fay lampe yi, ñu économie de électricité bi. Jamono yooyu déggoon ngeen ko ba gars yi sax di ko jéem a mokeeg yooyu, waa kër ñàkk jàmm, muy wax naan ah, frigo bar yeeg machine à café yeeg yi fi nekk, micro-ondes yi, nanu économiser parce que lii dépense la. Ñu ni état dina fay ci électricité 70 milliards par année. Su ñu économiser mën na noo fay 40 milliards par année. Amadou Ba nekkoon na fi premier ministre, gis ngeen ba mu ànd ak ay délégation dem France, hôtel ba mu jëloon suite yeeg yooyu, ñu ne dépensé na 300 millions. Maa Ousmane Sonko nag mi nekk ci lii, ci rationalisation bii, ah, pour dépenser alalu état bi, est-ce que kii wax lii dina détourner l'argent du contribuable? Est-ce que ku ànd ak moom dina la seetaan yow nga këdd ay milliards sàcc ko? Ngeen ni kii duñ ko topp, waaye lu tax duñ ko topp? Ah, sax damaa yem ci benn vidéo ay Studio Fall muy nettali naan Ousmane Sonko, waaw, ñi ko topp ay mouton lan ni sax duñ ay mouton sax, mais ay jaam lan, parce que moo leen gënal seen yaay ak seeni sëriñ ak yooyu. Ay Studio Fall, politicien boo gis, ah, mbooloo la bëgg ak ku ko topp. Politicien yëpp buñ sañoon, ah, mbooloo mi Ousmane Sonko wax am ñu naa leen def leen ak dindi leen, ñu koy def. Léegi ñoom nan woote ba xam ñun di leen wuy ji. Ah, ñu ngi leen nii di leen woo ci yoon ak yooyu, nan woo askan wi ba xam dina leen xeexal. Ousmane Sonko day woote, gaa yi génn. Léegi ñoom nan woote balaa maa dee sax ñuy taatam faloo naan waa non, nous sommes des républicains, ñun du ñu génn xale yi. Du loolu, bu leen leen woowee xale yi du ñu génn. Loolu laa lay wax. Gis naa sax ci léegi yenn këru diine yi sax ñu ngi commencé di siisu léegi di aal. Dañu yaakaar ni Ousmane Sonko day nangu seen i taalibeeg yooyu. Xam nga nag xale yi nag ñoo gaaw ci ay baas, dugg ca wàññi togg ay xew-xew religieux yi yeeg yooyu, yenu siège yeeg yooyu. Xam nga xale yi ñoo ci mën. Ah, dégg nañ fi lu ne, ah, naan kii ngeen di topp, ah, un vulgaire violeur. Ah, Ousmane Sonko, yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na la Yàlla may kattan. Wallahi yaa éveillé conscience te yaa nu génn ci njaam. Ousmane Sonko, jub jubal jubbanti laa wax.
Bon, xam nga xaalis dafa neex, def naa ñaaxum.
Gardien de la révolution sénégalaise ñëw, Karim ñëw rangé wu ci gannaaw président Ousmane Sonko. Ñu dem a dem a dem ba en 2022 jot, élection législative 2022 bu mu jotee, ñoom Karim defar seeni kuréel, moom ak ñoom Dame Mbodj ak Clédor Sène ak Cheikh Oumar Diagne ak i ñeneen ak ñeneen.
Président Ousmane Sonko woo Karim, mu ne ko: Karim, bàyyi leen seeni kuréel bi, ngeen ñëw bokk Yewwi Askan Wi, mu def leen ay député à niveau de Assemblée nationale. Karim bañ, mu ne man duma ànd ak ñoom Khalifa Sall parce que ñooñ ci système bi lañu bokk. Karim mooy mbaam. Karim di wax du ànd ak Khalifa Sall. Far Yàlla ñu continuer, Ousmane Sonko def ñépp ay député, Karim doonul député. Yàlla dogal ni Karim nekkati di continuer xeexam bu mu doon xeex ba léegi, amul problème ak président Ousmane Sonko. Xamoon na ni su déggaloon président Ousmane Sonko, kon instant bi honorable député Abdoul Karim Gueye lay dégg, mais nag dafa amul ñaan waajur. Ba léegi Karim nekk ci gannaaw président Ousmane Sonko. Karim mu ngi am yaakaar ba léegi su président Ousmane Sonko faloo dinañ ko sédd ci gâteau bi, comme que loolu la jàppee réew mi. Karim di continuer di ut xaalis ci patriotes yi. Xam nga ni patriotes yi dañoo bëgg président Ousmane Sonko. Képp ko bëgg Sonko dañ lay bëggaale. Ñu jël Karim sopp ko, bëgg Karim. Yàlla dogal ni Karim am problème, nekk kaso. Patriotes yi di ko jëndal ay xaru tabaski, di ko defal dépasse ci biir këram. Karim de amoon na ay ñetti jabar, fase leen ñoom ñëpp. Karim am na ay doom yu mag, ay doom yu majeur, am ñi nga xamante ni sax am na ay 18 ans. Karim mi ngeen gis nii de du xale, magum jëmm la. Mais Karim benn ancien bandi la woon, fakkamaan jugee fale ñëw bàyyi rab bi, ñëw nee na moom léegi diine lay xeexal. Karim ñëw nee na si diine lay xeexal, te mu ngi jël yaramam yëpp tatouage ko, rëdd ko, def ko ay bind. Loolu moo tax Karim foo ko gis ay yére yu gudd lay sol. Karim dafa tatouage. Karim ñëw nee na moom diine lay xeexal, ñëw di xeexal diine, te jàngul diine, xamul diine, du wax hadiis, du wax aaya. Karim moo mujjee tuub, ñëw si diine ji ba pare bugg ñoo jiite. Ñu ne ko Karim nag du noonu, gan du yeewi béy, da ngay nekk si ginnaaw. Karim lànk bañ a nekk si ginnaaw. Am na xale bu jigéen bu baax gis Karim nu muy xeexalee diine, jàpp Karim kat nitu diine la. Xale bu jigéen boobu soppa Karim, bëgg Karim ndax diine. Mu nekk si ginnaaw Karim, ndeket yoo Karim bugg ko woon, alalam la bëggoon. Karim nekk ci moom. Après Karim am ak moom problème. Lan mooy problème jabaru Karim ak Karim? Karim ne jabar ji: yow ni ngay muuroo dafa ëpp, parce que da ngay muuru ba sa bët yi rek mooy fenn. Mais Karim moo contradictoire. Yow da nga ne yow diine ngay xeexal, sa jabar ibaadu la war a doon, nga naan ko day muuru, nu muy muuroo dafa ëpp. Yàlla dogal ni Karim ak jabar jooju noonu nu tàggoo. Karim continuer ba léegi di focus resque fu mu nekkoon. Karim ubbi ay compte banque di wax nit ñi: def leen si compte bi, envoyé si compte bi xaalis, compte bi ma dem si ay village, ay dëkk dëkkaan di génne ay problème Sénégal. Yàlla dogal sénégalais yi tamit jàpp Karim si dëgg la nekk, dëkk Karim da leen doon nax, da leen doon fen. Ñu continuer di yónnee Karim xaalis. Karim am ci ay millions la ci am, moom Abdou Karim Gueye xuuru fas. Nekk patriote yi di ko defal loolu ak loolu. Ba Karim duggee kaso, ñoom ñoo yor këram. Ba Karim demee Tabaski jotee, Karim nekk kaso, ñoom ñoo ko yoral këram. Sénégalais yëpp ràññe Abdou Karim Gueye mu doon benn célèbre ba ñëpp bëgg ko. Sénégalais yi boole ko ak seeni bopp. Ñuy xalaat ni président Ousmane Sonko bu demee ba accéder au pouvoir, ñoom Abdou Karim Gueye yëpp dañoo war a doon député à niveau de Assemblée nationale, di jooyal sénégalais yi, di jooyal ndaw ñi. Moom Abdou Karim Gueye, suñu bëggoon wax fii ay waxam du ñu jeexal ndax ay jaar-jaaram. Yàlla dafa dogal ni président Ousmane Sonko dem ba accéder au pouvoir, fii la problème yi tàmbali. Président Ousmane Sonko xëy nommé Nit Doff. Karim jàpp ni léegi ñu ñëw si moom, kon nga commencé nañ nommé rapport yi. Ñu dem ba yàgg, Yàlla dogal ñu nommé Kilifa. Karim jàpp ni ba léegi na toogaat noppi, comme que nommé nañu Kilifa, nommé nañu Nit Doff, xam naa ni moom moo ciy topp, parce que moom day jàpp ni xeex na, dañ ko war a récompenser. Yàlla dogal ni moom Karim ñu nekk ci ba élection yi jot, Karim jël kuréelam boobu mu tuddee ko Nitu Dëgg fa, yóbbul ko Ousmane Sonko pour lan mu bokk ci liste de Pastef. Ousmane Sonko xamal ko ni man demuma coalition, man damay dem ak sama parti Pastef kase. Fii la problème yi tàmbali. Karim jàpp ni Ousmane Sonko da koo wor. Karim taxaw bëgg doon député Assemblée nationale. Karim amul xaalis, amul caution. Karim taxaw di ñaan sénégalais yi pour ñu may ko 15 millions lu muy defee caution. Mais nag ñaanul leen si njëkk, di leen ñaan, di leen gëdd, taxaw di leen cagnotte kenn moomu. Karim jommi na, jaaxle na, amul fenn fu muy amee xaalis. Karim bàyyi ba xaaju guddi, Karim dem Touba si Serigne Mountaga Bassirou Mbacké pour ñaan ko 15 millions lu muy defee caution pour mu nekk député Assemblée nationale. Karim nekkul député, Karim amul xaalis, cagnotte bi matul. Karim jël problème bi yépp sippi ko président Ousmane Sonko, gardien de la révolution sénégalaise. Mais Karim, boo ko deful woon rek dinañu bett, parce que ñun xam nañ yow yaay kan, teel nañ laa gis, xam nañ yow warkat nga, sa bopp rek moo la ñor ak xaalis. Karim su amee ay xarit wala am ay rakkam bu mu bokk ak ndey ak baay, boo ko joxee 5000 nga naan ko bàyyil sa rakk ji, Karim day bàyyi xaritam bi nga jox ko 5000. Kon nga xam ne Karim lenn ñoru ko lu dul xaalis. Teel nañ xam Karim mooy kan.
Ñu mu doon saaga démb ak barke démb ak ñu mu doon xas, amul lu mu waxul waa APR, amul lu mu waxul Macky Sall ak waa këram, amul lu mu waxul Barthélémy Dias, parce que demoon na ba élection législative 2022, nee na moom du ànd ak Yewwi Askan Wi ndax Khalifa Sall, parce que Khalifa Sall ci système bi la bokk. Karim wëlbatiwaat di ànd ak Barthélémy Dias di ko maral ay taatam, te Barthélémy Dias de booy Khalifa Sall. Karim moo contradictoire. Karim xam na boppam, amul dëgg, amul valeur, xaalis rek moo ko ñor. Karim amul problème ñi ñuy taxaw di ko saaga ndey, parce que loolu de jommalu ko boppam. Karim amul lu muy rus, amul lu muy jomb. Am na ñetti jabar, fase leen, am na doomam yu mag, mais moom amul problème nit ñi saaga ko ay ndey, moom dafa bëgg rek ku ko tudd. Léegi nag, pour ma nandal yenn patriotes yi, ngeen bàyyi Karim, boycotté ko. Karim xam na boppam ni débat bi da ko sut, débat bi dafa élevé, débat bi dañuy wax ci chiffre, wax ci économique, wax ci développement. Karim du wax ci chiffre, du wax ci économique, du wax ci développement. Karim jékki saay woo Cheikh Yérim Seck pour mu ñëwaat wàllu ko, parce que Karim xam na boppam ni débat bi fu mu nekk, niveau am àggul foofu. Karim, il parle de personne, mais débat bi nekkatul foofu, débat bi nekkatul foofu. Débat bi actuellement dafa technique. Karim actuellement débat bi da koo sut, mënul wax ci développement, parce que Karim xamul loolu noonu. Mu doon saaga démb ak barki démb, mu woo leen pour ñu ñëw jàppale ko. Léegi Karim xam na ni Abdou Nguer tëj nañ ko, Cheikh Yérim Seck dafa retraite. Karim dafa bëgg a occuper place Abdou Nguer pour ñu koy tudd Karim gauche, Karim droite, yenn opposition yi di ko jox xaalis, parce que Karim loolu la gëm, xaalis rek lay jaamu. Pourtant de Karim, Ousmane Sonko bi ngay xas, ay njabootam patriotes yi taxaw nañ la guddi ak bëccëg, mais Karim dafa amul ngor, amul dignité, amul lu muy rus, amul lu muy jomb. Léegi nag, comme opposition amul, Abdou Nguer tëj nañ ko kaso, Karim ñoo bëgg a occupé waat place Abdou Nguer. Attention, attention, yéen opposition bi di ànd ak Karim, di ko jox xaalis, di ko encourager, ngeen xam ni Karim warkat la. Karim dafa ànd ak Bayna Gueye war ko, Karim ànd ak Ousmane Sarr war ko, ñoom Pa Abdoulaye Touré ak i ñeneen ñu bëri, mënuma leen lim ñoom ñëpp. Karim war na leen. Karim ànd ak président Ousmane Sonko ba ñëpp ràññee ko ci, ànd ak patriotes yi, ñu defal ko lool ak loolu. Jëkki saay war patriotes yi, war sénégalais yi. Yéen ñii di Karim ñëw si yéen di wane ni man si yéen laa bokk, dañ maa naxoon, damaa juumoon. Nga doon muskalaf, am say ñetti jabar, am say doom, ba pare nga taxaw nga naa yow rusoo, nga ne dañ maa naxoon, dañ maa indi en erreur. Léegi nag yéen laay waxal, ngeen jël leçon fii si Karim. Karim nu mu taxawee nii di jéggalu Cheikh Yérim Seck, di jéggalu Bougane Gueye Dany, di jéggalu ak ñeneen ak ñeneen, suba ak ginnaaw suba Karim mun na taxawaat di jéggalu Ousmane Sonko, di jéggalu patriotes yi, parce que Karim intérêt boppam rek moo ko ñor ak xaalis. Sénégalais yi, bu ñu nandee kan mooy Karim rek ñu noppalu. Man nag dama ne woon dootuma wax si Abdou Karim Gueye. Bu ma demee ba xam nit kii moom mooy kan, damaa xam ni amatul benn crédibilité. Kon man jaratul ma yàq sama wax si benn nit bu amul crédibilité. Mais dama leen bëgg a wax ni kan mooy Abdou Karim Gueye pour ngeen bàyyi ci xel. Karim dee du gor, parce que gor du wàcc di lekkaat, gor kat du tàgg tey xaste suba. Mais Karim loolu lay def. Karim day wàccu di lekkaat, Karim day lay xas tey, suba mu tàgg la. Kon Karim à tout moment mun na ñëwaat jéggaluwaat, mu ne président Ousmane Sonko, patriotes yi, sénégalais yi, baal leen ma, damaa juum. Rusul loolu, parce que moom Karim amul lu muy rus, amul lu muy jom. Kooku mooy Abdou Karim Gueye. Ngeen def attention si nit ku mel noonu. Mu taxaw fii fen, mu ne Abdou Nguer su génnee def benn sortie dina convaincre 300 personnes. Karim waxul dëgg, day fen. Karim waxaa ni moom dafa dem kër Ousmane Sonko, fekk foofu Ousmane Sonko muy jooy di lakkatu, mu ne Ousmane Sonko génnal nga xeex. Karim waxul dëgg, day fen. Karim moo waxaa ni keroog bu mu demee kër Ousmane Sonko, fekk Ousmane Sonko mu ngi mer, bët yaa ngi saxaar, Ousmane Sonko su jàkkaarloo ak Macky Sall da koy lekk. Moom Karim moo ko wax. Kon nag ban Karim ngay gëm? Parce que manipulateur, manipulateur la, fenkat la, workat la, amul dëgg, amul valeur. Dafa dem ba xamatul fu muy dem, xamatul fu muy taxaw, amul xarit, amul ñu muy àndal, amatul jabar, déggoowul ak i njabootam, amatul benn xarit. Karim buy génn si koñ bi day lakkatu, nii lay rombee koñ bi, ku ko romb dañ ko ne cim. Amul benn waay buy Karim fréquenté jamono yi mu toll ni ku dul ay nooni démbam, ñi mu doon xas démb ak barke démb, tey ñoom la àndal, di ànd ak ñoom, def leen ay xarit. Ñoom tamit defuñu, ñu ngi bàyyi Karim xel, ñu ngi xam ne à tout moment Karim mun na leen war. Kii mooy Abdou Karim Gueye xuuru fas, amul dëgg, amul valeur, bëggul Sénégal, bëggul réew mi, bëggul développement. Parce que yow munoo taxaw nga ne yow souveraineté nga xeex, nga am président bu mel ni président Bassirou Diomaye Faye, nga am premier ministre bu mel ni Ousmane Sonko, ñu taxaw di xeex souveraineté, yow nga taxaw di leen contourner. Yow Karim, lan nga xeex? Ñu ngi laaj Karim man lan ñu wax lan la bëgg. Karim bëggul dara, si boppam rek la nekk. Karim dafa iñaan, dafa soxor, xol bu bon la yor. Bàyyi leen ci xel, kii mooy Abdou Karim Gueye xuuru fas, amul dëgg, amul valeur, day manipuler, di diaboliser, di fen, bëggul réew mi.
Ñooñu mënuñ leen mettre hors d'état de nuire. Bu fekkee ñooñu mënuñ leen jàpp noq ci kaso bi, nga xam ne loolu mooy détail bi gën a oyof, mooy maanaam Mooy enjeu bi gën a yomb, mooy enjeu bi gën a bi nga xam ne amul coono par rapport ak défi yi nga xam ne moo ñuy xaar sur l'éducation nationale, sur la santé, sur l'environnement, sur la géopolitique, sur la monnaie. Nga xam ne ay défis réels la. Bu fekkee ne ñun ñii mënuñoo lijjanti seen cas rapidement, taxañ leen, def leen benn sàmm, teg leen à côté, avancé. Kon bu yeboo ma ne nañ wàccee rideau bi, tëj boutique bi, te xam ne mbir mi du sotti. Boroom xam-xam yépp wax nañ ko, un état doit être fort. Di wax son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, li tax Macky Sall bu tëjoon nit ci kaso bi ñëpp génn, c'est parce que Macky Sall tegu ko woon ci dëgg, ci ay parparloo la ko doon teg, ci ay dil la ko doon teg. Yéen ñett nekku leen ci parparloo, nekku leen ci dil. Ku fi débordé di lëmb nit ñi, mettre leen ko hors d'état de nuire ba gars yi xam ne Sénégal caaxaan jeex na fi. Il faut qu'on avance, il faut qu'on avance.
Ah, man de la kulu naa yi bëggal suñu waa ji nag laa xam nag. Yow 3 at yi yëpp ñu koy tëj, di ko pamte pamte, di ko bari cadre nag, xanaa nag war naa mën a nekk ci jàmm nag. Ah, man de kulu naa yi mbokk yi bu yeggutoon jaay leen doon wax lu sax Ousmane Sonko di joxañ Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ça me dérange. Joxañ bi Sonko di joxañ Diomaye, ça me dérange. Ak lu tax muy dox ak moom ci tapis rouge bi, ak lu tax muy jël avion présidentiel bi, loolu lépp wax nañ ko fi. Bu noppee ñu ne dafa mer, mu génn wax ñu ne dafa arrogant. Kii dafay sonn. Mu dem assemblée léegi ñu ne photo bi daa gën a njool photo yi fa nekk, day muur Yoro Ja nee na day muur gouvernement bi. Taa jigi Jóob naan une balance dans ma assemblée nationale, il y a beaucoup de yàlla jàmmi patriote di yàgg. Léegi lundi ba ndigal la ñuy joxe, lundi ba vendredi fukki si liggéey gouvernement bi, samedi ak dimanche may nañ ko ruube ak di def ay vaar ak di tappale, di reetaan, di kontaanente. Photo bi Sonko sonn na, yàlla nga gudd fan. Maanaam dana toog ci bureau xanaa da jege ay man nii di ngeen a xamul jiite rek. Billaay yéen a gis moto yeeg avion yeeg yooyu, waaye ku jiite barki démb boo gis ngeen li mu wax sama bureau sax ba ma fa duggee, boo ajee rideau bi du ma taal kilim du ah non, waaye kooku ni muy yaxanale sax dafa ëpp. Yàlla na yàlla sàmm ko te yàlla aar ko. Waaye continuer leen nag di abonné ci chaîne YouTube bi, di jàpp foofu ndax liggéey bi gën a mën a yaatu, ndax ñuy mën a wut connexion bu doy nag da ciy baax. Waaye yàlla na sa yàlla sàmm patriote Sonko lim daj fii bari cadre dóori toji weeri otom ngeen ne ko wërta balance na balance bam saf.
Far mori bul ma laal, faraatal mori bul ma laale, jàlla laala taa njegende njaay àll bi yaa ko moom. Sama waa jaa ngi noonu sët mu far yaas njaañ maam daqe dama rente dafa tere waal nelaw. Abul fit, abul taar, abul njàmbaar. Seydina Ousmane barke maam Jaara Buso digganteem ak askan wi dafa mel ni askan dañoo ne woon groupe xar am ay gaynde yoo xam ne bu ñu xiifee rek dañuy ñëw rek dugg seen biir, ndeysaan fàdd ba doy rek dawaat delluwaat fa nekkoon. Ñoom biir gaynde yi seen biir ama gaynde sigu sibi gu mag dëgg-dëgg, ndeysaan faxe ko ñoom rek jekkee ñëw ba ci ñun xarit rek, ndeysaan mu daal taxaw suñu biir. Waaw, daal di taxaw leen ba kenn laal leen. Suñu diggante Ousmane Sonko noonu la mel. Sët ma faro yaan jaañ maanaam dàq dama ren tey dafa tere wala nelaw. Abul fit, abul taar, abul njàmbaar. Moo tax ma ne ko far moo ribul ma laal, faraatal moo ribul ma laal, jàllalaal taa njaay gaynde njaay àll mi yaa ko moom. Ndeysaan Ousmane leen dong la dul jégal, maanaam mooy lu tax nga tey yéex a ñëw. Ousmane foo nekkoon? Boo fi newul woon lambay ñaaw. Seydina Ousmane bu fi newul woon lambay dina ñaaw. Li waral loolu mooy li ngay dégg ci détournement bëri na lool. 1 milliard ndeysaan 1000 millions la. Parlement bu dee boobu dugalee 1 milliard di nga financé 1000 jeunes. Waaw, loolu la gaa yi lekk 1 milliard.
Yenn yi groupement la bu Sonko ñëwul woon mu ñaaw.
Yo yo yo, wërëb Fall, maa ngi leen di siyaare, di leen bëggee. On t'a dit que le Sénégal a changé. Les touristes bi yow ngeen pare te xam ne coow li gën naa jóg. Xoolal bateau bi Konar, bateau bu ngan di moo wàcc tey ci dimanche bi nii ci port bi. Ay milliers de milliers de milliers de touristes ñoo wàcc Sénégal bi ci jouru fête bi, jouru fête bi nga xam ne feetu mbégte la. Ñu ñëw ñoom ñëpp pour visiter Sénégal. Ñu ngi fi fees delli, c'est des milliers de milliers. Xoolal ni bateau bi toll, xoolal ni bateau bi toll. Lii jamonoy Macky Sall ba ni mu fi jógee, lii gëj na fee am. Mais ñun ñëpp xam nañ ne le Sénégal a changé, il y a des nouveaux dirigeants au Sénégal. Bu fekkee ne bëgg ngeen Sénégal, mun ngeen ñëwaat ci Sénégal bi. Sénégal pays teranga la, pays jàmm la. Mais saa yi xoolal bateau bi ni mu toll. Tubaab yaa ngi fees dell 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 dell, dugg ci capitalu Dakar bi ne dañuy visiter Sénégal, ndax li ñuy dégg ci Sénégal ak fu ñu dégg na Sénégal temps yi nii la mel. Sénégal dafa am ay dirigeants yu baax. Ñoom daal affaire bi ni Sénégal di taalee monde bi, ñoom affaire bi dafa leen yéem. Suñu président di génn di def ay discours yu solennel, ay discours yu am doole, ay discours de valeur yoo xam ne Sénégal day amaat valeur am, Sénégal day amaat dignité am, Sénégal dañ koy gëm, bëgg ko, fonk ko, respecté ko. Fa xool leen bateau bi, fii la gars yi di génne. Tubaab yaa ngi fees dell. Ndeysaan, ku ci bëgg correspondant mën ngaa dem. Mais tubaab yaa ngi fees dell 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 ci jouru fête bi, muy seen fête, ñu waroon ko féete seen dëkk. Ñoom ñëpp ay milliers de milliers de milliers de blancs ñu ne dañuy ñëw Sénégal lañ koy defee. Ñu ngi fi fees dell. Lii lu ko waral? Dañoo gis ne dëkk bi stable lañ yor. Lii lu ko waral? Dañoo xam ne réew mi réew mu dal la. Lii lu ko waral? Dañoo xam ne Sénégal a changé. Lii lu ko waral? Xam nañ ne Sénégal mooy pays de la teranga. Lu ko waral mooy xam nañ ne Sénégal pays Afrique, Sénégal moo ci pays bi gën a civilisé booy xool. Loolu nag da ngay ñëw ci suñu réew mi, gis waa réew mi di lekkante seen biir, di bañante seen biir, di xeex comme waa kër Macky Sall yi. Macky Sall newatu fi, ñun ñoo fi ne. Ñu war a bankoo, jàppoo, bokk ndey, bokk baay, un peuple, un but, une foi. Ñu war a dimbali suñu bopp, taxaw. Tubaab bi ci biti ñëpp xam nañ Sénégal a changé, xam nañ réew bi ñu yor loolu mooy mbégte mi ci réew mi. Ñun zone bi ñu nekk zone bu important la ci àdduna. Sénégal dina développé ba àdduna bi yëpp yëg ko. Mais xoolal ñun biir Sénégal dañuy lekkante, dañuy naanante. Léegi tubaab yi lu tax ñu bàyyi pays Afrique yëpp? Xoolal ni bateau bi toll. Ñu ne non, ren Sénégal lañ jëm. Te ay décennies ba nii régime Macky Sall jeexee mosu fee ñëw. Xoolal bateau bi ni mu toll. Bateau bi comme dëkk, bateau bi comme dëkk. Tubaab yaa ngi fi fees dell dell dell. Lu ñu fi wut Sénégal la ñuy gëstu. Lan moo leen fi indi Sénégal lañ bëgg a xool nu mu mel. Kon sant Yàlla bu baax. Ñun doomu Sénégal nañ gën a fier ci suñu bopp, xam ne suñu réew mi ñu yor, ñu ngi commencé am réew mi nga xam ne mooy réew dëgg, surtout suñu Diomaye Faye ak Sonko ak gouvernement bi ñu yoral suñu réew mi. Delloo ñu suñuy valeur, delloo ñu suñuy dignité, delloo ñu suñuy ngëm-ngëm ak suñu fayda ak suñu fulla ak suñu jom ak suñu njàmbaarte. Jërëjëfate, yal na Sénégal am ndam. Seetaan leen lool.